Amina Poté laay soutenir. Dama bëgg ngeen may ko ay kër, ngeen may ko ay kër, ngeen xam ne femme bu brave la, ngeen xam ne jigéen ju baax la. Da duggoon di essayer di sëy, bu échecgee tam day continuer wiññeeku, delluwaat ci liggéeyam di liggéey. Man kenn mënta tëj sama ndeyu gémmiñ, man kenn mënumaa bañ a teree wax, parce que man faalew ma Malick Naar. Ku nekk li la arrangé ngay wax. Ñi koy protéger nii duñu wax ci ñoom, peut-être poosam la ñu yaakaar wala ceebam niin moo tax ñu koy protéger. Mais man du ma naafiq, du ma saytaane. Man du ma gis sama moroomu jigéen nekk ci diggante dund ak dee, may toj cottu ndeyam di xool ay xaalis. Xooluma xaalis, lijjantiwuma loolu. Bu dee da ngeen di wax dëgg rek te wax te dëgg, ngeen di wax dëgg te Yàlla tax. Malick Naar mii ngeen di protéger, yéen ñi koy protéger ñëpp ay naafeq ngeen. Yéen ñi koy protéger ñëpp, yéen a gën a xam li xew. Da ngeen a naafeq moo tax ngeen koy protéger. Fii kenn ñaanul Yàlla nga am sa jëkkër, sa vie privée nekk ci biti. Fii kenn ñaanul Yàlla nga am jëkkër bu lay jëndal sax wiisu or, taal caméra yi. Fii kenn ñaanul Yàlla am jëkkër loo xam ne li ngeen di dund lépp ci biti ngeen di toog, ngeen koy dund ci ay live. Kenn bëggul kuy wuññu sa sutura. Kan moo ñaan Yàlla am jëkkër ju mel ni Malick Naar? Kenn bëggul loolu. Man boo ma dee may ay milliards, bëgguma, parce que gis nga, góor bu amul sutura, góor bu amul bàmmeelu biir, góor bu amul vie privée, bàyyil ndeyam, nekkul góor gu baax. Amina, loo ko mënti defal ci àdduna te nga jël vie privée am teg ko ci biti, mook zéro ñooyam. Man nag influenceur yi ngay saaga duma ci bokk, parce que man séquma ak yow ay joxalante, ay jokkal maajoor jokkal leen. Ñiy wax ci yow ñooñu da nga leen a yor di leen fay, dañ laa yaakaar. Parce que moo tax gis nga ñenn ñi nañu bàyyi di toog naan dañuy défendre jigéen. Fii ñu bari ku fi toog sa intérêt nga fi tooge, parce que tooge seen intérêt moo tax ngeen gis lii, ngeen xam ne ñaaw na, ngeen xam jikkoom ba pare ngeen nës nësal ko. Moo tax ngeen nës nësal ko, ngeen bàyyi ko ci biir. Day jouer double rôle. Yow mënoo nekk ci suuf di yàq Amina, mënoo nekk suuf di yàq Amina. Bu caméra yi tàkkee nga naan sama jabar laa bëgg, sama ja loolu tëgg ko ci suuf, tëgg ko ci suuf, nit ñi gis ko. Nit ki boo ko bëggee danga koy suturaal. Yow war ngaa toog fi ñuy wax ñu naan Amina day saw, te loolu boo ko waxee waxoo dëgg, waxoo dëgg. Boo nee Amina day toog, te loolu dafa ñaaw, lu ñaaw nga def. Te keroog bi ngay toog di ko wax ci appel bi, appel boobu noonu Adamo di wax, yow kuy wër ku bon ba ñëw ci yow, bu yeboo sax na wiññeeku. Yow Amin, yow loolu bu fekkoon am na sax, est-ce que loolu war naa génn yow ci sa gémmiñ? Man du ma ne dégg, déggewu ma ko ci Adamo, ci gémmiñam man laa ko déggee. Appel la ñu nekk, moom appel la nekk, man nekku moon man ci appel bi de. Appel la ñu nekk, moom ak Kaliphone ak Adamo ak xawma kan ak kan. Adamo moo ma woo ci sama téléphone di ma dégtal appel bi. Moom Malick Naar mu may saaga ndey ci biir appel bi naan ay rok suuf, ay rok su caga yu dëgg ndeyam yooyu la Amina jëlan teel. Ma di ko dégg de, mu di ma jëw, mu di ma jëw ci Adamo, ma di ko dégg. Bi mu paree la ne Adamo demal nga taal live parce que dama bëgg a tontu rok su caga bii. Adamo ne ko taaluma. Adamo respecté wu ko sax. Adamo ne ko taaluma. Bi ko Adamo ne taaluma, mu ne ko xaaral ma woo Roxu, man la Malick Naar, kenn du ma yeb. Mu woo ma, te xoolal bi may woo téléphone mu ngi ma def haut-parleur kat. Adamo di ma dégg ak ñoom Kaliphone ak ñoom ñëpp di ma dégg. Mu woo ma, bi ma woowee allo Rox, tey sax duma la wax, tey dama naan la man la naar bi. Ma ne ko waa Malick Naar, ça va? Est-ce que yaa ngi dégg? Mu ne ma dama dégg ne tey ci suba danga ma laay fal ne man yàgguma États-Unis, man ayam Malick Naar mi ayam you no ok yo. Ma ne ko xam nga lan la, damaa bëgg booy wax ak man nga dal. Man Kapola, man is a king. Man ma ne ko xam nga lan la, sa yi nga nekk man nekkuma ci. Dama bëgg booy wax ak man nga wax ak man normal.
Waa yow waroo wax ngay défendre Amina, audio yi nangam sànq. Xam naa ne mu ngi ma def may libre, waaye de tubaari kàlla ma wax ko luy tàkk te du fay. Ma ne ko yow, mu ne ma naa, ma ne ko yow waroo yéeg ay live di toog di wax sa vie privée ci kaw TikTok bi, parce que Amina takke woo ko yow ci TikTok bi. Danga koo fekk mu toog nekk ci situation bu bien, yor otoom, nekk TFM di liggéey, yor këram, nekk ci jàmm. Mu ne ma waay ku la ne oto bi moo ko moom, Amina oto bi mu yor maa ko ma. Ma ne ko waaye ak loo ko mënti mayit, fekkoo ko ci mbedd mi muy fanaan, mu ngi woon ci sagam, lebut woon kenn, ñaanul woon kenn, mu ngi takk ay oram di dem di dikk, di dem di liggéey. Adamo mu ngi may dégg, Adamo mu ngi may dégg. Adamo wax na dëgg de, ay bal la yor, ay bal la yor, appel yi dëgg la. Nee na main libre la ma def, waaye main libre bi amu ci lu ko neex. Man mi nga xam ne gajangeer laa. Ma ne ko yow, ma ne ko yow ba nga yéegee ci live fu Kaliphone ba, mu ne ma naa, ma ne ko xam nga lan moo doon sa wax? Tourné leen sujet bi, sama jabar nekkul sujet bi, tourné leen sujet bi. Ma ne ko yow, mu ne ma naa, ma ne ko ku la dégg nga wax dalay xeeb, parce que yow kilifa gu toll ni yow nga am doom yoo xam ne mat nañoo sëy, boo yéegee live doo wax sa fulla ak fayda, nga yéeg naan man the king kala naxa kattanda. Ma ne ko saaga yi ngay saaga. Mu ne ma non, yow Roxu, man fii ku ma tooñ, man I am citizen, man I am foo mënta nekk ci àdduna. Ma ne ko bu ma la ragalee Malick Naar, yàlla naa dee. Ma ne ko bu ma la ragalee yàlla naa dee. Ma ne ko ragaluma la. Ma ne ko nga yor citizen ak lépp laa ci yemale. Ma ne ko ñëwal nga fekk ma Allemagne. Ma ne ko mënoo arrêté sa menacé yi ngay def. Non, menacé wu ma, man damay wax cybercriminalité, damay katt ndeyam teg xaalis fii, man kenn yabu ma. En plus wérut benn xel la. En plus il est bête, parce que déjà buy waxtaan ak yow day foog ne moom dafa war a wax nga dégg. Eh, man Fall laa sant, suukaroo sama sombe. Eh, suy wax ak yow day bëgg nga toog noppi déglu ko. Ma ne ko ka lay déglu yàlla na dee. Bu waxee benn, ma ne ko 100. Waaw, boo bëggee ma woo la appel vidéo, wan la ay jama, wan la ay 100 dollars, 100 dollars, 100 dollars ba mu. Ma ne ko xoolal, jarul ngay taal caméra, parce que man boo taalee caméra plafond laa lay wan. Sa 100 dollars yooyu lijjantiwu ma ko. Ma ne ko xaalis boo ko yoree te ki nga nekk respecté woo ko, loolu du dara. Ma ne ko Amina dama am ñeewantal ci moom, parce que amul yaay, amul papa, mu bàyyi liggéeyam te Amina ku ne xam na ne ba muy jóge Sénégal, ba muy jóge Sénégal, vocalu Kouthia moo ko jógeloo Sénégal. Amina ku ko yërëmul doo gor. Amina xale bu jigéen bu toog di ko laay fal wala ngay wax ci moom lu bon, yàlla na la suñu boroom lakk ba nga jeex tàkk, parce que da ngeen a xamul lu muy dund moo tax ngeen koy juger. Da ngeen a gisut Amina moo tax ngeen koy juger. Nitu sutura la, amul lu ko neex ci sëy bi. Bu ko jëndalee or yi mu koy jëndal du ko génne benn yoon. Or yi buñ ko wanee caméra, bu ñu paree dañ koy delloowaat. Loolu laa ko wax, looloo ko naqari. Mu bëgg Adamo laay fal ma pour Adamo taal live mu ñëw tontu. Adamo faalew ko. Ci la demee ci tonton Kali. Tonton Kali, man xamoon naa ne balaa ngoon gee jeex mu laay fal ma de, parce que Malick Naar moo nekk ci ginnaaw. Parce que li ma ko yàq sama laay fa suba gi moo ko naqari. Moo tax kee dem teg aceke pour mën a am yoon ci man. Parce que bu doon aceke rek, Ahmed Cissé li mu nettali dëgg la. Moo tax mu dem teg aceke pour gaaruwaale ma. Waaw, ñi nga xam ne dañoo am tubaab, dañoo am lii, dañoo am laa. Yow jigéen jur la, nga gis Amina li muy dund, xaalis waru leen a jaral ngeen di support Malick Naar, ndax xaalis bi mu leen di jox ngeen bëgg a jël Amina, bëgg koo def saraxu dëj, bëgg koo jël dóor ko ci kaw sénégalais yi, te mu feebar, yor ëmbam bi, ëmb ko ak naqar ak souffrance, ëmb ko ci ay problème, ëmb ko ci problème yoo xamante ne du jeex du xaaj. Est-ce que xam ngeen ne doomu Amina bi, doomu Amina Poté bi, est-ce que xam nga dafa nekk cote? Parce que police dañ ko woowal ne moom day dóor doomam, ba ñu jàpp Amina mënate ko ci kaw ëmb bi. Polisu Amérique fekk na Amina mu toog, ñu mënate ko yóbbu di jël doom ji di xool ndax dañ ba tey dañuy surveiller doom ji. Code bi jeexagul, 8 mois la war a def, xawma 9 mois.
Dañ doon nangu doomam ji normal. Ñu woo xale bi, enquête ko, laaj ko. Te biñ koy mënate di ko yóbbu, mu ngi ci ëmbam ba diis. Kon tey ay góor, bu ngeen toogee souteniroo leen Amina ndax 1 million bi leen Malick Naar di jox, ndax 3 millions yi leen Malick Naar di jox, man 100 millions jaraluma ko. Man Malick Naar bu ñëwoon nag 100 millions na noq ca xaj ak 100 millions, lijjantiwuma ndeyu loolu. Amina laay support ba keroog may dee, parce que dafa sonn te jigéen la. Ngeen mel ni jigéen juru leen. Ngeen mel ni ay jigéen juru leen laa la wax. Ngeen mel ni ay jigéen juru leen. Ndax lan? Xaalis 1 million. Ngeen mel ni ay dëmm. Kii naan compal ma fii, kii daa yor toj, yorul cottu ndayam. Ku yor du toog di wax. Ku yor du toog di wax. Bu yoroon ndayam du am problème mu jëndal ay xaram ripaas. Bu yoroon dina indi ay doomam Europe. Samba àllaar la. Yéen lay topp di leen may million yim leen may, am na fu mu xaj. Ngeen jaay seen ngor ndax xaalis. Ku nekk ubbi sa kooy, ñii ubbi seen xuur yi xomaat, ñii ubbi seeni dambal. Ngeen naan da ngeen koy support, ngeen naan da ngeen koy may seen panel pour mu wax ndax 1 million. Est-ce que yéen war ngeen a mën a toog fii di live di joxe benn exemple? Benn exemple waroo leen koo jox nit ñi, parce que ay dëmm ngeen, ay nitu intérêt ngeen, seen bopp ngeen di xool. Amina bu deewee yéen a ko rey. Amina Poté bu deewee yéen a ko rey. Ay nitu intérêt ngeen. Ngeen di toog nee ngeen da ngeen di support Malick Naar, nee ngeen da ngeen koy may muy wax. Malick Naar, kan moo koy teg sa panel muy wax? Kan mooy teg Malick Naar naan danga koy may muy wax? Lan la defal am Amina? Oto bi may Amina, Amina yoroon na ko depuis 2012. Fekk ko mu torox, mu dugg ci moom, da koo fekk muy liggéey, yor teraangaam. Amina ay sëy rek lañ koy waxal ci digg dëkk bi, kenn mënu koo waxal dara. Sëy tas lañ koy waxal, parce que bu doon ko bon la, du dugg ci sëy, dugg ci génn ci sëy, duggaat ci sëy. Bu doon nit ku bon la, day ubbi néegam cagatu di entré, parce que mbaraan moo dàq sëy. Mais bëgg sëy. Sénégal ga mu nekk amu fa jàmm, amu fa salaam. Traité nañ ko ay lesbienne, indil ko ay coow ba mu daw Sénégal, ñëw États-Unis, làqu, foog ne dina nekk ci jàmm. Mu ñëw mu gën a pur. Yow Malick Naar, yaa wax ci appel bi ma dégg. Adamo mu ngi may dégg. Nga ne Amina fi mu toog fa lay defee lépp rek, ma yuuxu la ne la gis nga loolu bu ko waxati. Bu fekkee li may wax war naa ci baat, fen naa, Yàlla bu ma gisanteeg sama doom yi, ma yuuxu la, ma yuuxu la. Ma ne la gis nga lii, yow ku bon nga, lii ngay wax tegoo ko fenn. Adamo mooy sama seede, mu ngi ci appel bi. Ma ne ko amoo sutura, nekkoo góor gu baax, day yàq Amina, lu bon lu nekk la koy wax. Kii nee naa est-ce que sax bëgg na Amina? Yow bu caméra yi tàkkee ngay ñëw naan ay damaa bëgg sama bëggoo Amina. Amina de bis bu ko Yàlla mayee jàmm mu toog foofu si yow Amérique, ma xam ni kon Amina day xaru. Yow nekkoo góor gu ñu war a sëyal parce que amoo sutura, parce que amoo sutura. Vocalu Balla Gaye ba nga ko yàq, wax ko ay bal, Balla Gaye jot na vocalam. Vocalu Khadija bii, sa jabar war naa ëmb, nekk ci ay état, ngay doxaan di woo xale jigéen ñi di doxaan. Xam naa ne live bi bu paree di nga wëri influenceur boo xam ne na ko tojal ma cottu ndeyu rox, waaye man dawuma loolu, parce que man ci li ma nekk nii, ci li ma nekk nii, lu ma ci góobe gar ko. Buñ ci tafee samay doom bëgg naa, buñ ci tafee sama yaay bëgg naa, buñ ci kuñ ci taf bëgg naa, parce que ci yoonu dëgg laa nekk, te ci lii ma nekk loolooy dëgg, te lii ma wax mooy dëgg, te damaa wax te Yàlla tax. Man mënoo maa jënd. Man influenceuse yi ngay saaga di leen manipuler, man duma ci bokk, parce que mënoo maa jënd. Maa la njëkk a tukki téeméeri yoon. Visibilité ngay wër. Amina defaloo ko dara. Or yi nga koy may anamu? Génneel or yi. Or boo ko jëndal, boo ko caméra wee, kenn du ko gisaat. Nga naan Amina dafa sàcc say ki. Amina de amul dara, waaye de barki Seydina Muhammad sàccu la, parce que yow amoo jamaa bu ñuy sàcc. Visibilité ngay wut, ngay doxaane Amina di ko wute ay gel, di woog ay gelu Nicaragua. Amina li ma ko mënal, waaye yow ki lay jox ay 5000 dollars ngay téye, ndeye mënalu ko ko, bàyyi mënalu ko ko, këram gi ma bàyyi Sénégal ba tey dama koy fay, oto bi ma ko may, mais à la fin merde. Malick Naar, à la fin merde, doo dara.
Keroog ci appel bi maa ngi lay kokkali naan la moo géeta la mën, moo ëpp doole, doo dara. Loolu nag lay bañ a dégg, looloo nekk point faible. Boo ko tuddalee moo géet rek àddunaam yàqu. Ma xam ne attanoo loolu, ma ne la moo géeta mën, moo ëpp doole. Nga naan man kapola di yuuxu di say. Man kapola, boo bëggee defal appel vidéo, ma wan la ay 100 100 100 dollars, ma wan la ay jamaa. Ci laa xam ma ni kii wérut. Ma ni Amina bam ne ma naam, ma ne ko kii wérul, kii benn xel la. Yow mérité woo Amina, yow nekkoo jëkkëru Amina, nekkoo jëkkëru Amina, bëggoo ko, visibilité ngay wut ci moom. Parce que ba mu ëmbee ba toll ci weer, yow waroon ngaa tal leneen. Yow fa ngay liggéey sax dangaa waroon a ñaan vacances. Amina ñaari tànk hôpital, ñaari tànk këram, ñaari tànk hôpital, ñaari tànk këram. Man li may wax dama cee am lu ma leer, parce que Amina naqar bi yépp man la ko bokkal, Yàlla xiir ko ci man. Fu mu jaaxlee damay woo téléphone, ñooy wax téléphone. Des fois ma wéttali ko ñu kaf reetaan, des fois ma defaraat moral yi. Mu nekk as gor te li muy dund buggul sénégalais yi xam ko. Ngeen nekk ay góor yu ne léng ay jigéen, ah ay jigéen jur leen, ngeen war a mën a xool ci seen yaay. Ngeen di jaamu xaalis, ngeen di jaamu xaalis, naan tey da ngeen di défendre ay Malick Naar. Malick Naar du sarab ndeyam. Man mii man maa ko wax. Man iPhone 16 ba nga ma mayoon delloo naa ko sa ndey parce que aw ma ci soxla. Man ba nga toogee naan waa Rox nee nañ bu ma yoree iPhone da jëw ndeyu iPhone 16. Man damaa faale ay ndeyu iPhone 16. Man sama Samsung 21 bii moo ma gën a lu ma mënti am. iPhone bii ci laay laay fe 15 la, te sama doom moo ko jël téléchargé ci ay jeu. Su may génn sama Samsung 21 bii mooy sama àdduna, sama lépp ci la ne, sama lépp ci la ne, samay email ci la nekk, sama lépp ci la ne. Moom laay liggéeyee, moom laay gàddu. iPhone bi ci kër gi laa koy bàyyi. Man dundu ma ndeyu folu yooyu. Man influence man ba nga commencé di wax Californie live naan waa iPhone bi nga yore, boo ko yoree àll ak Malick naan laa ne iPhone bi bu mu ñëw na retourné. Te message laa la jox 5 heures du matin, yónnee la message ne la Malick ba nga ne ma naam, ma ne la sant ak ngërëm ñeel na la, iPhone bi dina retourné waat ndànk ca kan ko joxoon. Nga woo ma naan ma allo Rox, déglu ma. Te man heure boo ma woowee damay woo Amina, parce que man aw ma ci yow soxla di wax ak yow loo xam ne entre man ak yow la, parce que yow kuy wax ak yow rek xamal na yaa ngi koy enregistré wala dékkal nga keneen téléphone bi. Yooyu laa xam ci yow. Ba heure boo ma woowee damay woo Amina. Heure boo ma woowee rek xamal ne woo naa Amina, parce que moo tax ma xam la. Doyoo ma dara wax ak jëkkëru jàmbur, soxlaw ma petoo ak yow, soxlaw ma wax ak yow. Keroog nga jékki saay fii woo ma téléphone, bind ma salut, man la naar bii. Ma gis appel en absence bi, ma di la woo. Bi ma lay woo boobu yaa ngi hôpital ak Amina. Ma ne la allo, kookan la? Xaw ma sax numéro bi. Nga ne ma non, man la naar bi. Ma ne ko waa sa appel en absence laa gis. Nga bëlëfe wax ji. Ma ne la Luka moo yoroon téléphone bi. Nga bëlëfe wax ji, nga bëlëfe wax ji naan non, sama jarbaat bu juumee woo ma garaawul. Man nijaay e Luka mësta juum woo la, parce que gisuma appel en absence boo xam ne Luka moo la woo. Samay doom duñ woote, ndax Amina mi toog moo tax nga doon jouer lool naan non, sama jarbaat la, bu juumee woo ma. Ma choqué wu, ma ne oh waa kii woo ma appel en absence yu bari yii. Mu pare wax ma lii, ma xool gisuma kenn ku la def appel. Ma bàyyi noonu. Bi ma paree laa woo Amina, ma ne ko ah Amina, dama lay wax dëgg te Yàlla tax de, sama doom woowu ko de, moom moo ma woo direct, parce que man du ma fen. Ma ne ko moo ma woo, xëy na nag li nga toog moo tax mu tourné, parce que man nekkuma ci yooyu. Man nekkuma ñooñu di am xarit di suufu ay xarit di lijjanteeg. Man sama xarit boo ma présenté sa jëkkër wala nga présenté ma sa copain, lu may lijjante ak moom devant toi lay doon, parce que man doyow ma jëkkëru jàmbur dëjëw ndeyam, doyow ma faru jàmbur dëjëw ndeyam, parce que man mën naa am sama yëfi bopp. Man soxlaw ma jëkkëru jàmbur, soxlaw ma faru jàmbur, du ma yàq ménage u jàmbur. Bi mu dawee loolu mu foog ne man ngaaka laa, te xam naa ne woote boobu mu ma woo am na lu ma bëggoon a wax. Après bi ma koy woo tombeek mu toog ak Amina, mu tourné version bi naan non, sama jarbaat bu la woowee nana nii nana naa. Ma dëgg bal bi bàyyi mu sedd, ma bàyyi mu jàll. Bi ma nee ko delloo naa la sa iPhone bi bërki démb, mu woo ma Ne ma non, man dama sonn ci problème bi quoi, dépensé naa plus de 7 millions ci influenceurs yi, ku ne ma tëj sa gémmiñ. Man Rox dama sonn. Ma ne ko Alaaji Malick Naar mu baax mu yiw mi, mu ne ma naa. Ma ne ko xolal yow, dinañ déggoo, 5 heures jot na, instant bi damay dem liggéey, genre truc yooyu. Ne karaj sama téléphone, ne karaj sama téléphone, sama téléphone. Li mu wax noonu ne moom moo ko wax Amina, ma di leen koy firndeel ne leen dëgg la, parce que man mii maa ko dégg, sama nopp bii moo ma ko may, sama nopp bii moo ma ko may. Ma dal ci kawam, wax ko ay bal, ñu xuloo man ak moom ba ne sépp. Mu pare woowaat ma, nee na man lay piège, di ma laaj ndax yor naa ay vocalam déet. Ne ma allo, ma ne ko man sa digganteeg Amina lu rafet laa ciy wax, fii benn vocal du génn. Mu ne ma waa yor nga? Ma ne ko man yoruma vocal. Mu ne ma non, dama dégg nga naan waa Malick Naar or bi da koy delloowaat na ne nii. Ma ne ko man xuloo cagalaay xuloo, xamaluma la dara. Waa vocal yi nag ma gëmloo ko ne ko yoruma dara. Mu demaat ci Adamo, non, Rox avoué na yorul dara. Yow yaa neex, yow yaay ngaaka. Même bu ma yoree duma xaawi sutura Amina, parce que Amina, ah, duma xaawi suturaam ci àdduna. Maa ngi 14 vocal, mais vocal yi du génn de, xanaa keneen mu génn ko. Mais vocal yi buy génn, xanaa nga réglé bi rek. Mais boo continuer sa yii nii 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 ngay def, benn bi rek laay teg. Ñii di wax naan yor nañ ay vocal yépp, ñaar lañ yor wala ñett. Xam nga yan vocal lañ yor? Vocalu Khadija bi, bi mu nekkee ci oto bi di wax ak moom, ak bi muy yàqe Balla Gaye, ak xawma bi muy yàqe Boucher Ketchup. Boo bëggee dégg dëgg, man mii toog maa yor bali kala naxa kattan ndayam, maa yor bali, maa yor bali. Te boo bàyyiwul Amina, benn rek laay tëmbal, Sénégal génn ci yow, benn rek. Xam nga ban laay tëmbal? Bi ngay waxee, bi ngay yàqe doomu Amina bu ndaw bi. Boobu moom bu génnee, sénégalais yépp génn ci yow. Ñiy wax naan ay yor ak lu nekk di raasaat, maa yor bali, man mii maa ci toog, wutuma visibilité, wutuma dara. Te Amina danga koy bàyyi, day nekk ci jàmm. Sa wax ji ngay wër di wax, defaloo ko dara, defaloo dara Amina loo xamante ne amu ko. Dugaloo ko ci village, ci poqsu appartement nga ko dugal. Ñaari yoon nga ko fi mës a may, te devant live nga ko may. Maye bi demewul noonu. Yow loo defal nit wax ko. Léegi nag ñii nii ñëpp di wër, ku nekk di xëcc say 1 million fii nga yor ak say 2 millions ak say Wave ak yow ñi lay support ñoom, xanaa tooguñu fi barki démb ne ñoom dañuy xeexal jigéen. Ñi lay support nii di lay yégal sa seen panel ngay wax, xanaa tooguñu fi barki démb ne ñoom fa dañuy défendre Fatou Ndiaye. Ah, ñoom ñi lay dugal, xanaa ñoom jigéen juru leen? Xanaa ñoom dañ fee toogoon ne ñoom, ah, wala kon daal Amina moom nekkul moom sénégalais. Nga bëgg a ñëw, nga bëgg a nekk victime. Yow Amina, dangaa yàq deram. Yow Amina, dangaa xaawi suturaam. Yow Amina, bi mu duggee ci yow la viwam nekk ci biti, ndax avant muy dugg ci yow kenn xamalu ko woon dara. Doon na feebar sax, feebaram kenn mësu koo yëg. Yaa siiwal feebaram. Bu demee hôpital nga ni dem na ab hôpital. Dangay woo yeneen xale yu jigéen, sa jabar nekk en état, ngay doxaan di woo ay yeneen xale yu jigéen. Yoroo say nelaw doyul, sulu bukki, suli bukki, suul bukki ngay def. Abal ma 10 millions, ma fay la 11 millions. Abal ma 2 millions, ma fay la 4 millions. Dangay leb di maye. Li ngay maye lépp moom moo ko foli nga yor. Doo dara. Man mii maa la ko wax, man Rox te faalew ma la. Foo bëgg ñëwal ñu dem. Influenceur boo fay bu ma laay falee ma toj cottu ndeyam normal. Jigéen laa, mais faalew ma góor gu ne léng ak say xuur yu xomaat nga yor say dambal. Ci influenceur boo dem pour mu laay fal ma, ma toj cottu ndeyam normal. Parce que yow sa xaalis nga yaakaar. Yaa ngi nii fay nga ba dee te teewul say ayib day génn. Te man du man mii, man maa koy génne. Parce que ñi nga xamante ne dañoo yor ci yow, dañ lay weer yow. Dañ lay weer. Adama moom dégg naa nee na dañ koo ñaan. Aada tôt ou tard li mu yor tant que kattul ndeyam ci tubaab bi du am jàmm. Ñun ñëpp xam nañ Adamo. Li nga ko may noonu moom moo jeexagul. Buy jeex muy dugalaat beneen. Sëriñ naan di te dafa dugal menace pour mën a lekkaat. Boo réglé woon mel na nga war a mel. Yamale say wax. Yow fu ne yow nga ku ne ngay waxal ku ne.
Man la Malick Naar, man la Capo bi, man la The King. Da ngay forcer yoroom, danga koy may. Boo ko mayul jàmm rek, say ay bay génn nii normal. Danga koy may jàmm. Ku la ko wax waxu la dëgg. Ñii nii ñëpp toog ngay yéeg ci kaw ay kaw live, ñoom ñu ngi yor seen jabar te seen vie privée ñu ngi ko protéger toog ci. Ki la yéegal live fam mu ngi yor na ñaari jabaram. Est-ce que dafa ñëw wax la moom lan lay dund? Ah, léegi yow daal yaa manqué ba jël sa sëy di toog ci live fi naan yow da ngay régler foofu yow sa sëy. Mais Amina moom dootoo ko yéegate ci ay panel di tudd turam. Loolu tey day jeex. Panel bu ma la gisati nga tudd Amina, ma génn ndayu say ay fii. Sénégalais yépp xeeb la. Boo yéegatee panel da ngay wax sa wax. Boo yéegatee da ngay wax la la ñor, wax sa waxi dof. Ay The King, ayom wanam seen oyom anen ayom morom takkani ba ayom ba yow may ñu sunu jàmm. Yoroo yoroo say nelaw doyul, parce que yow da ngay wër di jënd nit ñi, da ngay wër di neexalaate di jënd nit ñi. Man xam nga ne man munoo maa corrompre, moo tax man neexuma la. Nekkuma ne damaa toog ci ay côté Amina de wala dara. Amina musumaa lekk dërëmam te soxlaw maa lekk dërëmam. Amina soxlaalu ma ko ñaar dërëm, musumaa lekk dërëmam te soxlaalu ma ko dara. Bu fekkee soxlaal naa Amina dara, yàlla naa tàkk ba jeex. Mais man jigéen laa, du ma gis sama moroomu jigéen muy mu sonn nekk ci ay souffrance yoo xamante ne dama cee am lu ma leer, may bàyyi ay xale yu góor yoo xam ne ngeen war koo soutenir. Jigéen jur leen, seen yaay nekk jigéen, ngeen am ay sœur yu jigéen, amoo leen lenn loo leen di def ci seen panel naan da ngeen di supporter benn doomu xaraam, benn vaurien bu tekkiwul sarab ndayam, vaurien bu tekkiwul dëjjaw ndayam, ku tekkiwul jobbu ndayam, koo xam ne m'as-tu vu la caméra yee tax muy tàkk di wax. Sama yoon nekku si, même boo juboo waa teg Amina, sama gat newu ci, sama gat nekku ci. Mais nekkoo ku baax ndax amoo sutura, nekkoo ku baax ndax amoo sutura, amoo sutura. Da ngay toroxal jigéen parce que yow boo mënee toog ci appel, man mii ma di la dégg nga naan Amina fi mu toog lépp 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 fa la koy defee, man dama choqué wu. Nga toog naan Amina lépp fa la koy defee, man damay choqué wu. Léegi nag man ñi cuub seen drapeau ak tapote leen, tapote leen live bi, live bi mu ngi bëgge. Man ñi cuub seen drapeau ak man kenn xamewu ma ci wax lii tey, suba nga wax lee, wax lii 2 minutes, suba nga wax lee, parce que Fall laa sant. Jéeri Joor Ndeela mooy sama maam, ma yor deretu gor, nekk Faris, nekk borom 33 maam yi. Man duma dëpp ci àdduna. 100 milliards boo ko yoroon taxul ma dëpp. Fi ma taxaw nii, fi laa katt ndeyam a taxaw te buusew ma mètre. Connexion bi mooy daw, dañuy signaler live bi, live bi dañ koy signaler. Il faut ngeen tapoter parce que dañuy signaler live bi, dañ koy signaler parce que li may wax arrangé wu leen, moo tax ñuy signaler live bi. Mais it's ok, sama message mu ngi jàll normal. Kala naxa katta ndayam, sama message mu ngi jàll. Maa ngi wax ay bal te yaa ngi koy dégg. Même buñ ko signalé, sama message mu ngi jàll. Li ma bëgg a wax maa ngi koy wax te mu ngi jàll normal, normal. Yéen ñi nag di xas Amina naan dafa sëy ak dayu Amina saxa leen tane. Yéen ñii ngeen xamante ne yéen a ngi ciy profito, yéen ñi nga xam ne seen tubaarikàlla seen coppareet yi fànde na, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dem ménopause, kenn takkul seen far yi, assumé wu ñu leen, kenn ñaan si wut, kenn takku, ngeen di profito waale noonu ngeen ciy rankin. Amina moo leen gën parce que moom toog na sax yéey gros plus de trois fois ci seen kanam, mais yéen kenn takku leen, kenn takku leen. Moom macha Allah, loxo bu ko bàyyi beneen loxo ngi taxaw di ko xaar.
Yéen ñooñ ngeen ciy profitoo, ay noonam noon ngeen ciy profitoo ci malheuru jàmbur, lijjantiwul seen ndey. Live bi ñu ngi koy signaler normal. Cottu ndeyam. Man de xaw ma man lan ngeen may signaler nii. Lan la? Lan la? Ngeen tiit nii ngeen may signaler. Pour lan? Signalement bi lan la? Yow dama ne la Malick Naar, yow ñi lay supporter xanaa ñoom jigéen juru leen. Ñi lay supporter ñëpp seen intérêt. Ñi koy xeexal ñëpp supporter seen intérêt tax ngeen koy supporter, parce que xaalis bi mu leen di maye tax. Man heure bu ma xëyee dama lay rëkkal lu neex, parce que yaakaaruma ci yow sarab ndeyam, yaakaaruma ci yow dara. Bi Amina ëmbee, yow de un, yow boo nekkoon nit rek, yow nit ñi ngay jël di leen invité sa kër googu. Ah, est-ce que nit nga? Sa jabar dina feebar ngay jël waa TikTok bi di leen invité ci sa biir kër. Yow da nga doon weer Amina, parce que Amina mu ngi feebar, nekk këram, nekk ci suturaam, ngay indi ñoo xam ne ay waa TikTok bi lañ, nga leen di indi ci biir kër gi, nga leen di indi ci biir kër gi. Boo jógee teg sa 2 kilo fruits, teg ñapp ndayu 2 kilo yàpp, yàpp sa boo koy lekk, man la naar bi, man dama kii, man nee naa kii est-ce que dafa judd moom ci alal? Parce que man je comprends plus. Fruits sax boo koy xolli, non, fruits yaa ngi nii, non, ñu ngi nii. Yow déjà boo doon nit, sa jabar feebar, doo indi kenn sa kër. Di nga suturaal sa jabar, toog. Ku nar a ñëw sa kër nga ne ko nañ daje restaurant. Di nga suturaal sa jabar, mais suturaaloo ko. Da nga doon woowaa TikTok bi di leen wan naan xool leen ko ni mel, parce que indi nga fa Mbaaya, indi nga fa Ahmed Cissé, indi nga fa ay Boucher Ketchup, di indi nit ñi. Da nga doon weer Amina, da nga ko doon weer, da nga ko doon weer, da nga ko doon weer. Looloo taxoon nga doon indi nit ñi. Ñàkk sutura. Bëggatoo ko kay, xëy na feebar dab na ko, bëggatoo ko, mais yow libéral doomu jàmbur, nga di ko menacer, di ko menacer ba pare. Nga dem ci sa jabaru, problème mu sa jabaru américain boobu fi amoon, sa vocal yi génn, lépp yow la. Yow yaa manigancé lépp, yow la. Maa déglu benn vocal nga naan sa jabaru américain bi, naan ko Amina bullshit la. Xaw ma lan mooy bullshit, naan ko bullshit la. Maa joxe pour ñu traduiral ma ko. Kooku ne la lan moo tax ngeen di ànd ay photo? Nga wax ko ci anglais, nga ne ko yow bëggoo Amina, Amina moo la topp, moo lay topp di la filmer, moo lay topp di la filmer. Maa ko dégg ci anglais, nga ne ko kii bullshit la, bullshit. Te vocal baa ngi nii ak man. Boo demee sa jabaru américain bi, nga ne ko yow bëggoo Amina, Amina bullshit la. Waaw kay, problème mu xale yu jigéen yooyu fi amoon ba Amina génn di laay, lépp yow la. Parce que yaa nekk góoru duulkat, yaa nekk góoru watar band, yaa nekk góor goo xam ne lantinoor nga doo téye diw, yaa nekk góor goo xam ne tubaarikàlla sa xol bee oyof, booy toog di senn. Yaa jaxase li fi xew yépp ba si Khadija mii nga porté plainte, nga daal di koy yóbbu ci Laba Diop. Yow yaa enregistré Khadija, Khadija defu la dara. Moo tax ba mu defee demee cyber, Laba Diop bërkaati démb laa ko woo. Yow Laba, xamoon nga ne yow bés bii di nga ko am. Nga nekk cyber, def sa formation, nekk policier, nekk digne fils, am sa personnalité, dugganteloog influenceuse yi ba tey yaa ngi nii. Sa liggéey bi à tout moment mën nañ laa xëy dàq la. Bërki démb nga ma woo téléphone, Laba Diop, ma ne la Laba, nga ne ma naam, ma ne la moytul Malick Naar, moytul Malick Naar, parce que mu ngi wër di wax naan dalay fay xaalis pour nga jàppal ko nit ñi, te lii mën na yàq sa liggéey. Je t'ai prévenu, hein? Je t'ai prévenu. Je t'ai prévenu. Xawma, désolé, prévenir, prévenir. Je t'ai prévenu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Woo naa la bërki démb fii. Yow sax yaa ma woo, Laba Diop. Ma ne la moytul influenceur yi ngay dugalante génnalante, te ngaa yor sa liggéey. Tey laa yeewu Ñu naan Laba fay nañ ko lii ak jox nañ ko laa. Te ma xam la dans la vraie vie, nga nekk nit ku baax, yor sa jabar, dëkk Mbuur. Xale yebul, mag yebul. Ay affaire TikTok ñii nga xam ne ay sulaar lañ, bu ñu banquee ñoom ñëpp ay cuubu nga dugg ci ñoom, ñu ngi nii di la ngawti ngawtee am Laba jo sa xoola sa dàqulu ci Malick Naar la. Moom moo ne moom dalay fay, nee na moo la fay nga jàppal ko le juge. Waxkat la, ku séq ak moom yaa ngi ci biir. Foofu noonu mu dem noonu, kooku noonu toog laa wax di ko laay fal noonu, di ko défendre. Na coow li gën a kii, moom tamit walla mu ngi ci biir vocal yi, mu koy yàq, di ko wax ay bal, di ko daggal saaga ndeyu ñaaw yoo xamante ne moo ngi ci vocal yi. Bàyyiwul kenn, influenceur yëpp téegal na seen ndey ci ay vocal. Amul xarit, yéen ñëpp la saaga. Nee na moo leen yor, moo leen di jox ngeen di lekk, moo leen di jox ngeen naan. Waa nee na lim leen di may njëgu ripaas la. Nee na moom moo leen di jox njëgu ripaas, moo leen di xont, ay xar ngeen. Nee na ay xar ngeen, moo leen di xont. Moo tax nee na kum ne ci jaaral fii nga jaar fee. Wax na leen ay bal, ay 1 million tax ngeen di jaay seen ngor. Nit dangay am personnalité, am dignité. Nit dangay am fulla, xam fi nga bokk. Deret dafa foor. Man nag damaa bokk ak yéen ci toile bi, mais yemuma ak yéen. Parce que man Jéeri Joor Ndeelaay sama maam, Malick Coumba Ndeela ma làggeeg Njóob tenca Yaasin, Yaasin Jenn laman saas ma joro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabel. Tubaari kàlla ma judd nekk Faris, oma maamu jaam. Sama maam yëpp Fall lañ sant. Sama maam mu dee mantom buur lañ ko suulaale. Ji koy ceddo rek laa yor. Ni sama maam yi toogee woon ci réew mi rek laa toogee ci réew mi. Gor laa. Duma jaam benn tànk, duma gor benn tànk. Bu ma jàppee jàpp naa. Duma wor sama nawle ndax xaalis. Ak 100 milliards duma war sama nawle ndax xaalis. Xaalis bi ay këyit la rek, dañuy dee bàyyi ko fi. Man xaalis teguma ko fenn, parce que xaalis ñun ñoo ko mën a am. Xaalis bu mu tax ngeen jaay seen ngor. Amina seen sœur la, jàppale leen ko te Yàlla tax, ngeen soutenir ko. Parce que jigéen la, yaayam dafa dee, papaam dee, muy sëy muy échec, amul kenn. Sénégal ga mu nekkoon war faa am jàmm ak salaam, ñu waxal ko fa ay waxu lesbienne, ay wax yu bon, ba bëggatu faa dem, bàyyi léppam, foog ne bu quitté Sénégal dina nekk ci jàmm. Bu ngeen ko yërëmatul, du ngeen bàyyi doomu jàmbur ji. Kii tey bu xëyee fii dara dal ko, yéen ñëpp di ngeen am gàcce de.